Walfadjri.
Di leen tatagal ci seen émission bi nga xam ne moo di laaj ak tontu. Émission laaj ak tontu, ni ngeen li ñu leen ko waxee ci annonce bi, bés bu jot lay doon li ko dalee altine ba alxames, ñu ci càmbar ay laaj yoo xam ne mu ngi jóge ci yéen. Oustaz Hady Niass indi ci ay tontu yoo xam ne dafay tegu ci sharia, ci alquran ak ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu tàmbale ko nag, war ko tàmbale ak ay laaj yi nga xam ne am nañ ko fii te mu jóge ci yéen. Kon Oustaz Hady, émission laaj ak tontu am na ay laaj yu nekk ci kanamam. Ba ci jëkk nag mooy lu ay di njàmbat. Dafa am ci jamono ñoo xam ne dañu fésal ne dafa am benn jigéen boo xam ne dafay wax ne yonent la, wala boog muy wax ne yonentaab yonent bi la. Loolu est-ce que mënees na koo jàpp ci sharia wala déet?
Al imam Hasan, laaj la bu matul laaj. Laaj nag bu matul laaj rek, ñaareel du mat tontu, ndax poste boobu muy laaj, poste la boo xam ne ki koy joxe nee na jeex na. Booy laaj poste boo xam ne ki koy joxe nee na jeex na, boo ko bëggee sàkku mbaa nga koy xootee, yaay njëkk a weddi sa bopp. Loolu muy laaj daal, su ko bëggoon dana laaj mu ñaan ñaar. Fokk mu tàllaloon loxo mi ñaan teeloon a juddu balaa poste baa jeex. Waaye poste bi moom, bi yonent bi ñëwee rek la jeex. Moo tax sax ki ko koy jox moo wax ne ko yaay wa xaatama nabiyyiina. Ñaareel bi mu ne ko tamit sa tur yi dana ci bokk Aqib. Aqib mooy tekki yaay mujj ci yonantu yi, benn yonantu dootul ñëwati sa gannaaw. Kon jeex na. Ñaareel bi, bu ñaanoon teel a juddu tamit, waroon naa ñaanaat Yàlla def ko muy góor, ndax poste bi bi mu fi nee Yàlla di ko joxe tamit, musul ko jox jigéen ngir yërëm ko, waaye ñàkkul ko ko jox xañ ko ko ngir sax xeeb ko wala ngir doxadal ko. Moo tax mu ne wa ma arsalna qablaka illa rijalan yuuxa ilayhim, waaye waxut illa nisaan. Ànd ak loolu lépp sax, même bu ñaanoon teel a juddu, ñaanaan nekk di góor, sàkkuwaat di ne damaa bëgg a nekk yonantu sax, du tax mu ne, ndax ak wax yi du lu ñuy fàggu. Yàllaay seet ña ko mérito rek mu jox leen ko ci lu dul ñu koy sàkku.
Du lu ñuy sàkku daal.
Nekkul lu ñuy sàkku. Kon am na nag juróom benni poste yoo xam ne des na, te boobu du fees mukk. Ku góorgóorlu rek mën nga caa bokk, te ko ku ca bokk nag pertuloo. Juróom benn poste mooy fexe ba nekk di jullit carrément, te nag nga pratiquer l'islam, mooy àtte yi nga di ko jëfee. Fexe tamit ba gëm Yàlla piir. Ñaareel bi nga sax ci tuub. Ñetteel bi nga sax ci jaamu Yàlla. Noonu nga koy toppee demeet ba juróom benni poste yu jeex. Moom la Yàlla di wax ne ase rabbuhu in talaqa kunna an yubaddilahu azwajan xayran min kunna. Yooyu nag mooy muslimatin, muminatin, qaanitaatin, taibatin, abidatin, saayihatin. Juróom benn yooyu moom juróom benn poste la yu dese. Waaye daal poste nekk ab yonantu, ki koy joxe nee na jeex na, joxe na ko ba pare. Te moo ne même sax bu ko doon joxe du ko jox jigéen. Kon dëgg-dëgg al Oustaz Xasan, loolu matul laaj, waaye tamit sax maanaam matul tontu.
Jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam dafay laaj ne dafa am mu bés mu dégg ñuy firi saaru inna a'taynaakal kawsar, mooy ne yow yonente bi, man Yàlla jox naa la kawsar. Muy laaj nag ndax daf ko ko jox wala daf ko ko dikk?
Xasan, xam nga Yàlla lum dig ak lum joxe ñooyam ket.
Daf koy wóor ne dina am.
Da koy wóor ne dafa dana am li taxaquqi wuquu'ihi. Koo xam ne lépp lum dële dana ko def, bu dëlee sax donte defagul, da ngay jàpp ne def na.
Te kawsar benn baat la bu bari ay firi. Am nañu ko firi ci borom xam-xam yi, borom xam-xam yu bari ci aw xeetam ak ay nitu Yàlla. Su fekkee loolu lay firi, jox na ko ca ñu bëree bëri, donte am nañu desagum. Am na ñu koy firi ab déeg bu ñuy war a naan. Cheikh na Tidiane neen dañ koy installé léeg-léeg fii, ëllëg ñu installé waat ko fële. Moo tax bu fekkee boobu la nag, dëxal na ko ko, waaye xeggaguñ ca. Waaye dana ko ko jox, ndax Yàlla lu mu ne danaa ko def ak lu mu def ba pare ñoo yem kat. Moo tax mu wàccee ko wàccee waaye lu paase ba pare ne inna a'taynaaka, waaye waxu ne inna nu'tika. Kon yooyu yëpp looloo tax mu waxee ko noonu, al Ustaz Xasan.
Jërëjëf Oustaz Adi. Kii itam dafay laaj, nee na dafa dégg ne nelaw ginnaaw tàkkusaan lu ñu tere la, ndax loolu la wala déet?
Xasan, tere gi nag yeggul ci tere xaraam, waaye tere sibir rek la. Ñaari waxtu dañuy tere jullit bi mu nelaw ci gannaaw bi nga jullee suba ba bay jant bi di fenkee, ak gannaaw bi nga jullee tàkkusaan ba bay jant bi di soxee. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Lawaqixul Anwaar, mu ne ñaar yi ci la Yàllay séddale ñaar. Fi nga jullee suba ba fi jant bi fenkee, foofu la ñuy séddalee wërsëg yi, yëg-yëg yi, lu mel ni wërsëg wooy dundee, lu mel ni jàmm, lu mel ni sutura, lu mel ni naataange, lu mel ni xéewal ak yu mel noona. Mu ne nag gannaaw tàkkusaan ba bay jant bi soxee, ci la Yàllay séddale wërsëgu maanaa yi, mooy garaat yi muy takkal gaaya ko topp. Yàlla nag balaa jox kii nelaw jox ki xeewu, balaa jox ki toog jox ki taxaw. Moo tax ñi bëgg waxtu woo fekk la nga yeewu. Sayyidatuna Aïcha mos na julli suba rek sonn, tëdd nelaw heure boobu. Yonent bi xee ko ne ko heure bi kenn du ci nelaw, bàyyil ba jant bi fenk ngay door di nelaw. Kon nelaw gannaaw fi jant bi, bi nga jullee suba ba jant bi fenkee, dana xeñe wërsëg ci lu bari. Waaye nelaw tamit gannaaw tàkkusaan ba jant bi soxee, dana xeñe ci wërsëgu cër yi Yàllay joxe di ko jox ay gaayam. Moo tax ñuy tere ñaari waxtu yi ku ci nelaw, al Ustaz Xasan.
Jërëjëf Oustaz Adi, muy lu am solo. Oustaz Adi, kii dafay laaj, nee na yenn saay bu nekkee ci jàkk, gis kuy jàng alxuraan, day jékki-jékki gis mu sujjóot, continuer at njàng mi. Sujjóot boobu lan mooy àtteem ak naka la?
Xasan, sujjóot bi àtteem ci mazhabu Abi Hanifa dafa war. Soo jàngee ba yegg ca sujjóotuloo ko, da ngay am bàkkaar. Bu ci mazhabu imaami Malik, sujjóot ba sunna la. Soo ko defee da nga am payoor bu rëy rëy, waaye boo ko bàyyi woon tamit doo ci am bàkkaar. Moo tax imaamu Malik dafa jëfandikoo waxi Seyduna Omar ibnu Xataab. Omar ibnu Xataab julleeg jumaa la, mu jàng aaya bu am sajada, sujjóot. Mbooloo mi yëpp ci jàkk ji sujjóot ànd ak moom. Beneen àjjuma ja jot, mu jàngaat beneen aaya bu am sajada. Gaa yi profité bëgg sujjóot, di xaar ndax dana sujjóot, sujjóotut. Ba mu sëlmalee ci la wax ne: ala rislikum, inna Allaha lam yaktubha alayna illa an nashaa'u. Mu ne def leen nànk kat, sujjóot bi Yàlla farataalut ko ci ñun, lun daal mën nañ koo def bu ñu neexee rek. Lii ma wax la, boo demee ci Muwatta bi imaamu Malik danga ko ci fekk. Looloo waral daal imaamu Malik jàppee ko muy sunna, Abi Hanifa moom jàppee ko muy lu war, boo ko bàyyee da ngay am bàkkaar, Xasan.
Kii dafay laaj, Oustaz Adi, nee na dafa fase soxnaam. Bi mu fase soxnaam nag, moom ku góor ki ne xale yi itam moom moo koy féetewoo. Ñuy laaj ndax xale yi seen yaay ko war a féetewoo wala baay jee ko féete war a féetewoo?
Fokk ñu xam bi muy teqalikoo ak soxnaam, xale yi ñaata at lañ am, xale yi góor yi ak yu jigéen yi. Soo fasee sa soxna, Yàlla jeexal seen ab sëy, njaboot sosu ca sëy ba, yu góor ak yu jigéen. Buy ci mazhabu imaamu Malik, seen yaay moo leen di war a yore ndéem nekku ci buum ak keneen, feek xale yu góor yi ba ñuy mësooree. Yaay ja nag yoree ko war, waaye baay jaay yor. Baay jaay yor nag mooy dundal, mooy woddu, mooy faj, mooy tànn lu ñuy jàng ak fu ñuy jàngee. Ñu góor ña feek ba ñuy mësooree. Buñ mësooree nañu door ko delloo baay. Ñu jigéen ña, Seen yaay mooy yore, waaye baayay yor, mooy dundal, mooy wodd, mooy faj, fekk ba ñuy amee jëkkër. Bu ñu waree dugg ci néegab sëy nag, baay jaay maye, baay jaay tànn jëkkër, baay jaay jàpp bis. Waaye nag kon diggante bi ñaar yi rek la, ne diggante yor ak yore. Yaaya yore, waaye baay mooy yor. Loolu mooy masab imaamu Malik. Mooy bu fekkee nag masab Abi Hanifa la, doom yu góor ya seen yaaya leen di yore fekk ba ñu amee 7 at. Bu ñu amee 7 at rek dañ leen war a delloo seen baay. Seen baay dugal leen école wala mu seen ngi jàngi daara, lu ko ca neex. Loxol yaay génn na ca. Doom yu jigéen ña yaay jaay yore fekk ba ñu amee 9 at. Bu ñu amee 9 at, loxol yaay génn na ca. Baay ji mooy boole yor ak yore. Loolu nag dal na sax Seydina Omar ibn Xataab. Dafa doon sëy ak benn jigéen ci Lansaar. Sëy ba jeex, mu am ca benn doom bu góor bu ñu tuddee Xaasum. Yàlla dogal Omar ku bëgg doom la. Benn bis muy dem rek di dox nii rek, yore benn baxlaam wala benn fasam, gis doom bu góor bi mi ngi fo ci bayaalu jumaa ji. Xol bi ndeysaan am ak yërmande ak bëgg doom, mu jël ko rek jàpp rek yéegal ko ci kaw fas wi rek dàq jópp yóbbu këram. Imaam ji topp ko, ñu dem ba ci kër ga muy xëccoo, dama ko yóbbu, doo ko yóbbu. Booba Aboubacar Siddiq moo nekk ci xilaafa gi, mu yóbbu kalaame ko ci moom pour mu àtte leen. Ba ñu demee daal ba ci kanam Sayyidina Aboubacar, Aboubacar ñetti baat rek la ko wax, Omar tegu ko ca. Dafa ne ko xalli baynaha wa baynahu. Omar, li ngay xëccoo amoo ci cër, na nga ko wéetal jox ko yaay ji. Omar tamit ku am kilifteef la, ku nangu ñu xilif ko la, tegul ca benn baat, noonu la jëlee doom ja rek delloo ko yaay ja. Kon nag sëy saa yu ko Yàlla jeexalee, bàyyi di xëccoo na maa yor, bàyyi ku soree sori la. Maama nga ca, maam ji jur yaay moo ko jiitu, maam ji jur baay moo ko jiitu, tàntaan ko ma nga fa, mbokk nga fa, ñooñu ñëpp ñooñ dox nañ ci diggante baay ak doom ji muy xëccoo. Kon daal cër ba yaay ji la ko Yàlla jox ci yore, waaye baay ji la ko Yàlla jox tamit ci yor. Xasan.
Jërëjëf Oustaz Hady, ñu tëjee ak laaj bi. Kii dafay laaj, nee na ndax Fatiha bokk na ci li ñuy tari ci julli néew wala déet?
Julleeg néew, bu fekkee ci mazhabu imaami Malik bi ñuy sukkandiku, li ëpp ci Afrique su jant di ke sukkandiku, sant Yàlla la ak tagg ko, kàbbaar la ak ñaan ak sëlmal boo xam ne taxawaay moo koy gunge, waaye amul jàng Fatiha. Loolu la imaamu Malik gëm. Su fekkee nag ci mazhabu imaamu Shafii ak imaam Ahmad, ñoom ñaar seen ngir ya da ngay jàng Fatiha njëkk ngay kàbbaar. Werante wa yëpp nag mi ngi nekk ci ndax julleeg néew julli la. Ñoom dañoo jàpp ne julleeg néew julli la, te yonentoo wax ne la salaata illa bi fatihatil kitab. Comme nag yaa ne julleeg néew ne julli, ñu ne kon nag julli mënta wér ci lu dul jàng fatiha, moo tax ñoom dañ cay jàng fatiha. Imaamu Maalik ne julleeg néew de tudd na julli, waaye taxul mu nekk di julli, ndax amul rukkoo, amul sujjóot, amul taaya, kon tamit amul jàng fatiha ku saar. Ki génn àdduna rek lañuy tiim ñuy ñaanal ko. Moo tax Maalik dafa jàppee julleeg néew muy ñaan, ñee dañoo jàppee julleeg néew muy julli, moo tax ñoom mënuñ caa ñàkk jàng fatiha. Foofa nag Shafii loolu la gëm, imaam Ahmad loolu la gëm, mais Abu Hanifa ak imaamu Malik ñoom ñaar ñoo ànd, dañ ne kenn du ca jàng fatiha. Boo demee ci téere bu ñu tuddee Bidaayatul Mujtahid bu Ibnu Rusdi, dana la ko leeralal ci diggante boobu ba mu gën a leer. Oustaz Assane, mu mel ni yaa ngi may signal ne liñ amoon ci waxtu wi jeex na. Lu ci leer Yàlla la, lu ci lëndëm gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la. In uridu ila al islaaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu wa unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.